Asalaamaaleykum mbokk internet yu Sénégal TV, amati nañu mbégte ak bànneex bu baax a baax ñëw fi seen émission. Xam ngeen comme ni ñu koy defee saa su ne, mooy annonce Talent Kese. Léegi nii lañ koy defee, balaa ñu dem ci artiste bi, dañ leen ko indi ci plateau bi fii ci Sénégal TV, wax leen ni wan leen ko ngeen gis ko, préparé nag émission. Waaye nag ki ñu nar a dalal ndeysaan mu nekk ndaanaan bu mag, ñu koy wax Kunta Kinte. Kunta Kinte nag doomu Thiès la, macha allah, def na fa ay, ndax nee na nit ku nekk doo ko xeebal li mu def, waaye moom li mu def lu rëy la ci moom, ndax mi ngi ci commencement wu carrière am, waaye yàgg na ci aar bi, yàgg na léewtoo, waaye incha allahu rabbi bëgg naa bëre ci biir arène bi. Balaa boobu nag du ma yaatal lu bëri, dama nuyu Kunta. Kunta, ziar naa la.
Oui, maa ngi delloo ziar grand.
Naka waar?
Oui, sant bu wér grand.
Lépp jàmm?
Sant alhamdulilah.
Jaajëf waay.
Oui, jaarama.
Kunta, naka waa Thiès?
Waaw, ñi ngi fa, ñi ngi ci jàmm, xam nga, waaw, ñi ngi ci jàmm, waaw.
Maa lay bàyyi nga nuyu téléspectateur internet du Sénégal TV.
Oui, salaamaaleykum Sénégal TV. Oui, One Love, Kunta et la plaisir.
Waaw, mais nag man dama am habitude à chaque fois bu ñuy def annonce su Talent Kese, li may njëkk def du ma waxtaan ak moom, mais dama koy bëgg bàyyi moom mu may ma dara ñu xool tuuti. Kunta, la may may benn freestyle bu ñu dem rek.
Yeah, ayca bismillah. Yow daj nañ fu mu gën a deekoor, du ñu nangu toolam di bekkoor, ñun la hut bi dénk kàddoom te ñu gën a hardcore, jugati teewal ñu amul baat, tontul ko lu muy laaj, lu mu soxla duñ ko waaj, teggi sas bi la ñuy mu ñuy jamate bari sunu time du ñu dal lu day metti bu ñuy tontu ñu ñuy laaj foo tollu, santati rek alhamdu, dolli ñaan mu yokku, bu ñu xoolee fi ñu jóge ba yegg si fii de mës ñu daj lu yomb.
Yeah. Yeah. Jëf waay waaye déggal Kunta yow. Mais Kunta doy na, doy na, bul tiital sama gars yi.
Yeah man. Non.
Mais Kunta dafa tàng gars yi. Mais Kunta yow dafa mel ni affaire bi da nga ko waajal nii.
Non, juste que dañoo defoon rek benn freestyle song quoi.
Mais lii lancement la rek, boo ñamalee gars yi fii lépp du ñu dem fële. Te lii benn affaire bu ndoxantaan la rek nga bëgg jël affaire bi.
Yeah man.
Mais lépp jàmm.
Waaw, man sant alhamdulilah.
Mais Kunta, naka Thiès? Dama la koy posé waat.
Waa Thiès, waaw, Thiès mi ngi fa, mi ngi cool, waaw, mi ngi am jàmm quoi. Waaw, Thiès daal mi ngi am jàmm quoi.
Mais man li ma impressionné ci yow Kunta mooy da nga jógee Thiès uniquement pour affaire bi, ndax maa ngi la woo démb nga ne ma maa ngi dem affaire bi, maa ngi ñëw. Affaire bi daf ma impressionné quoi. Ça veut dire que yow li nga nekk ni jaral na la lu ne.
Waaw, bon, xam nga rek, et puis bon, liggéey la quoi, te suma job ngeen ma woo, xam nga, waaw, kon it xam nga man bon da du ma def lu si du si rafetlu, xam nga, foo ma defit samay jéego ñëwit, xam nga, wuy si leen quoi.
Mais Kunta yow da nga jékki saa yi nii rek, école yi mi ngi fi, liggéey nekk pour nekk président mi ngi fi, liggéey pour am yeneen a nga fi, mais yow nga taamu rap, lu tax?
Yeah, waaw, bon, xam nga li ñuy naan le milieu détermine l'individu quoi. Waaw, bon, ñun dafa am foo xamante ñun dañ fa jaar quoi. Ñun dañu amoon ay grands frères yu nekkoon Thiès, ñu daan wax ay Aristote. Xam nga, ñooñu dañoo yàggoon di teewee seeni répétition, moment yi grand yi doon répété, di dugal ay cassette, di génne. Ñun ñu toogoon doon leen tourner affaire yooyu noonu, di leen tourner cassette, di dem ba virus bi dugg ñu quoi. Te instant yooyu noonu ñun ay élèves lañu woon, xam nga, mos ñu woon it bàyyi suñu jàngan parce que jàng nañ it ba ñëw université, ainsi de suite, am nañ suñuy diplôme, mais bon, tey am na loo xamante ni dafay nekk ci yow, kenn mënu ci dara quoi, voilà.
Am na loo xam ne dafay nekk ci yow, kenn mënu ci dara, te li nekk ci yow instant bi yaa ngi koy fësal bu baax a baax.
Waaw, gis nga, waaw.
Te fas yéene nga instant bi seen kii bi maa ngi gis ngeen bind ci nu mu tudd Galsen, Galsen ana ngeen, Galsen, Galsen ana ngeen maxi.
Yeah, Galsen ana ngeen, xam nga, ouais, ñoom Maxi quoi. Maxi.
Yeah, pourquoi Galsen ana ngeen? Te yow yaa ngi Galsen ba pare di laajte Galsen.
Waaw. Yeah, Galsen ana ngeen, juste question la quoi, xam nga, ak question la bu ñuy posé quoi. Bon, ana lu système Sénégal bi nii, xam nga, la ñuy remettre en question, parce que tey xam nga Sénégal yaatu na quoi, te ñun xam nga ay artistes lañ, te dañuy def son yi ñuy def, xam nga, di côté social, xam nga, dañuy wax ay son yoo xam te ne ci société, comme ay son étudiant, bon, ay del wax ni jaay, ay Facebook, ay bagages yu bari quoi, ay son social, xam nga, te loolu noonu si système Sénégal lay englobé quoi, moo tax ñu ni Galsen ana ngeen.
Ok, balaa may ñëw ci sa single bi nga xam ne bu bees la, ñu koy wax Facebook, mais Galsen ana ngeen maxi, yeah, nice na affaire bi ci na, mais ci biir social, parce que damay gis léegi rappeurs yi dañuy dóor quoi, lu ñu bëgg def rek ni social, mais est-ce que social bi réel na quoi? Parce que ñu bëri boo waxee nañ damay rap mais damay def social, social bi, social bi daf ci bëri quoi, mais est-ce que social bi du benn bunt boo leen tijji temps yi pour jaar ci pour dem seen yoon?
Non, man kon social bi wax sax, maanaam man damay wax naa, xam nga, ay bon, ci question thème yi ñuy génne quoi, ay thème social, des thèmes de la société, xam nga.
Ok, mais même benn thème social ma xool.
Yeah, comme xam nga, ah yeah, aha, Yow yeah man, maa ngi commencé réer sax ci freestyle bi yow ah. Yeah man, yow Sénégal gi féete kaw uteeg Sénégal bi féete suuf, Sénégal bi avenir jeunesse bi takk suuf, ñun la ñu bluff, ñun la ñu uuf, fii la ko ëpp sa morom doole wan la ko foofu.
Mais waroo réer bàyyi.
Ñaata booye jàngi lotti bëggatu ñoo toog Sénégal, xuus ci air yi frontière yi xool fu ñuy Sénégal. Ngeen jugate rek la ci problème mu jàmbur, fàtte seen waa réew, tey la suñuy frère geeru jàmbur, bakkan ya des bitim réew, seeni borom dégg ñu masawaay coow du masaway du ministre du officier.
Yes, jaajëf. Mais ni nga dafa tàng, mais sa waay bu ma nee ñëwal ma rek ñëw nga saralale bàyyi.
Non, oui, sant alhamdulilah.
Naka mu? Jaajëf. Mais nice na. Mais ma ñëw ci benn affaire, par affaire bi yàggul, lu ndaw la gars yi, parce que près kii la da ngay ñëwal tuuti rek de. Mais Facebook, boo gars yi jël nañ WhatsApp, mais yow nga ñëw Facebook. Y'a quoi Facebook?
Bon, xam nga, voilà, xam nga Facebook tey boo doon xool moo jiitu ay WhatsApp ak ay Instagram ak yooyu quoi.
Pourquoi nga jël Facebook?
Te tey Facebook booy xool moom la maire yëpp xam.
Yeah.
D'ailleurs sax am na jamono yéene ma doon seetaan benn théâtre xam nga lan daal, ba benn femme, est-ce que du woon sëy, mu naan ko Facebook, maanaam pour mu wax la ne la Facebook moo gën a célèbre quoi.
Waaw.
Waaw, te Facebook bi muy commencé, xam nga boo ko xoolee jeunes yi ñoo ëppoon ñu ko doon utiliser. Te dafa bëriwoon jeunes yoo xam te ni ñu ko doon utiliser, da ngay gis kenn ku dem restaurant lekk taxaw nii ne man maay buur, maa sol lii doomu kii, gars yi ne fa di commenter ak amee, alors que Facebook am na ay yeneen affaire yu nice yoo xamante ne mën nañ ko fa mën a liggéey.
Ok. Yeah. Ok.
Ah, tey fii nii ah lenn la foo dee say page, xam nga, ainsi de suite, mën nga si job, am na yeneen opportunité yu si nekk quoi.
Waaw.
Looloo waraloon xam nga tey ñu génnoon son tuddee ko Facebook quoi.
Yes, loolu waraloon ñoom ñu génn benn son tuddee ko Facebook. Yeah, mu doon daa imagination, kenn du ko xeebal du boromam, mu doon imagination bu nice, mu doon lu nice. Waaye nag mbokk yi, man du ma sori émission bi, moom ma ko ñoom Omar ñoo ko moom ak Faawul yi. Ñoom nag laay defal seeni lancement samedi bii di ñëw bisu topp. Waa Talent Kese ñoo ngi Thiès, fas yéene nag dalal ki nga xam ne moom mooy Kunta Kinte ci singalam bu bees bi ñuy wax Facebook. Mais Kunta, duñu yàgg, lan ngay tàggatoo?
Waaw, bon, xanaa di one love gars, di leen jox rendez-vous incha allah samedi à Thiès, benn dëkk ñaari gaar.
Yeah.
Yeah, ñu réglé treble, wàññi basse, ondi puusandoo, duggati getati émission rap ba daw rajo yi suusandoo. Welcome to my town, ñaari gaar ma first round, dëkk Lajoor ngi sound, ñu recognize all around. One love Sénégal TV, jaa ngeen jëf.
One Love Sénégal TV, jaa ngeen jëf. One Love Sénégal TV, jaa ngeen jëf. Loolu la Kunta Kinte wax. Kon nag mbokk yi, du ma fi dooleen, du ma fi yàq, yàgguma fi te du ma fi yàq, je pense. Li am solo mooy samedi bii di ñëw bis topp, képp ku ñu bëgg gis, fekk ñu Thiès, dëkku ni nga koy waxee, dëkku Kinte, waaw, ñaari gaar, yeah, benn dëkk, waaw, benn dëkk fukki buntu, loolu mooy Thiès.
Dëkk Kunta Kinte, yee, benn dëkk ñaari gaar, benn dëkk fukki buntu.
Kon mbokk yi, One Love ba samedi bii di ñëw incha allah, bi ci topp ñu ngi Thiès. Jaa ngeen jëf, peace.